Ousseynou, coow li bëri na diggante Ousseynou ak Aïssatou Penda. Ousseynou nekk benn jeune boo xamante ni dañoo yeewu benn jour rek, jamonoy appel laay ni la woon bu ma juumul, ñu gis ci réseaux sociaux yi ne benn jeune mu ngi seeg benn femme boo xamante ni moo ko mag. Coow li defoon kër ci internet bi, dëkk bi yëpp di ko waxtaanee ba ci diaspora bi. Après sunu borom dogal ngeen di sëy seen sëy. Est-ce que mën nga ñëwaat en arrière, Ousseynou, sa diggante ak mère bi? Ousseynou, xamel bi fu mu dooree, sëy bi lu ko undoon, nan nga jékki-jékki tey ba yoog mère bi ngeen sëy? Est-ce que mën nañ xam? Parce que ba tey sénégalais yi déggaguñ sa version, te tey comme mbir mi toll na fii ñu dem ba divorce, bëgg nañu xam Ousseynou nan la xamanteeg mère bi ak nan la mbir mi amee tey ba takk bi am ba li si am yëpp am, ñu doog a avancé. Ñu ngi lay déglu.
Ok, xam nga loolu mosuma ci bëgg prononcé wu di ci wax ou du genre comme ça, mais avant tout man, bon, suñu relation sax maak moom fa mu commencé, moom waxoon na ko. Bon, muy ma demoon màggal fee bokk appel Yoof, ñu daje fa, mu arrêté ma, arrêté waat plusieurs fois. À la fin ma ne bon, kii yaay la, te bu doon sama yaay aussi damay bëgg ko yóbbaale. Mu yóbbaale ko ci la suñu xameel commencé, ñu xamante, ma jàppee ko yaay, mu jàppee ma doom, ñuy déggante et tout. Xam nga, pour sénégalais yu bëri yuy wax naan xaw ma intérêt laa ko toppee ou du genre comme ça, boobu amul oto. Ba ñuy xamante encore une fois, boobu amul oto, man maa ko yóbbaale ci sama oto man. Xam nga kon foofu maanaam intérêt amu fa. Après loolu ci la ñuy déggante tout le temps ba ñu gënee miinante, xam nga, ba ni mu jëndee oto nee naa ko dawalal. Ci noonu la ñu xamante, suñu relation foofu la commencé. Ma doon chauffeur am, jàppee ko yaay, mu jàppee ma doom. Mais peut-être bon, Yàlla ak ay mbiram, xam nga, Yàlla tudd na lool, lu Yàlla tuddoon la rek. Xam nga, du ma bëgg di ñëwaat en arrière quoi, lu Yàlla tuddoon la rek jeexal ko. Donc muy noonu quoi. Loolu la amoon quoi ci kii bi, leeral boobu.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal. Yaakaar naa ni waaw, côté boobu mu ngi leer. Seen xamante sunu borom moo ko dogaloon ba Yàlla def ngeen xamante ba sëy am. Mais Ousseynou, sénégalais tamit bëgg nañu xam, ah, sincèrement parler, sénégalais bëgg nañu xam, parce que boo fi toogee tey, xam naa ni tey mooy sa wax, te xam naa tey waat mooy doon peut-être sa mujjanteel wax. Ousseynou, sëy bi ñu jékki-jékki rek dégg ko tey, sa sœur bi nekk ci live bi ñëwoon na ci live bi ne àndu si yëgul sëy bi, sa yaay ñëwoon na ci live bi ne àndul yëgul sëy. Ousseynou, expliquer nu sëy bi nu mu demee woon noonu, nan la, lan la lan, parce que tamit bëgg nañu xam quoi, une bonne fois, parce que xam naa ni tey boo waxee moom xëy na dootul gaaw nga waxaat, néew ma dootoo waxaat, mais dootul gaaw. Waaw, bu ko defee nga daal di focus, mais nit ñi bëgg nañu xam, parce que balaa ñuy ñëw tey su luy jot a xew nii, dafa am lu ko undoon. Tey lan la woon? Contrat nga amoon ak maire bi? Maire bi moo la jékki-jékki ne kaay, foog nga nekk sama borom kër, wala yow yaa jékki-jékki ne ko maire bëgg naa? Il faut nga toj yax bi tamit, même bu dee benn 2 minutes nga ñamal ñu, Ousseynou, wax dëgg fa Yàlla.
Non, xam nga, téléphone toujours man damay jiital dogalu Yàlla ak lu ci mën ak cause bi lu mu war a mën a doon, mu xam mu doon tayef ak ñàkk doon tayef, lépp dama ne mbiri suñu borom la, ndax bu ci Yàlla àndul woon tamit du am benn instant quoi. Man donc lépp dama koy bàyyi ci Yàlla daal, dama naan lépp Yàlla la, peu importe ak lu mën a am, dama naan Yàlla la, xam nga. Mais beneen affaire loo xam ne dama koy leeral avant quoi que ce soit, te loolu mosuma ko bëgg wax, mariage bi du man maa ko sàkk woon, pour mu leer, parce que man bu ma demee ba ñu nar a yàq sama der ci loo xamante ne nii peut-être du sa woon sama coobare ou du genre comme ça. Non, je suis jeune, dama am yaay, dama am baay, dama am sœur, xam nga, sama doom ëllëg, yooyu yëpp dama koy xalaat. Donc du ma nangu kenn koo xam ne danga may salir ci yoo xam ne ni sa waay mooy loolu, xam nga. Mu doon tayef ak ñàkk doon tayef, dama naan lépp Yàlla la, peu importe ak lu mën a am, lu Yàlla tuddoon la, xam nga, Yàlla weddi na, lu war a jeex la, jeex na. Donc ça va quoi, te di ko sante Yàlla tamit, muy noonu quoi.
Waaw, yaa ko wax, ñoo ko déggandoo. Nga ne mariage bi du yow yaa ko sàkk woon. Kon loolu mooy maire bi moo ñëw ci yow daal dina Ousseynou, bu ma sañoon nga nekk sama borom kër. Expliquer ñu, bëgg nañu xam tamit.
C'est ça, loolu la. Mais après loolu nag, bon, ak li ci am yëpp Yàlla la, parce que tamit bu ci Yàlla àndul woon, peu importe ak lu mën a am, kon du am.
Xam nga, mosuma bëgg di def ay leeral nii wala di yéeg ci ay live, franchement parler.
Waaw, mais mooy li ma la wax tey, sénégalais yi ñoo bëgg a xam qu'est-ce qui s'est passé, parce que bu nu xamul tamit du nu mën a àtte. Te tey nag occasion nga am pour mën a leeral quoi. Sincèrement parler, fii luñ fiy nëbb nëbbal moo amatul, lépp ci respect rek. Ah, wax dëgg fa Yàlla, comme ni nga ko waxee, moom moo sàkku pour nga ñëw nekk ak moom. Ah, leeralal nan la demee. Moom moo ñëw ne dama bëggoon nga nekk sama borom kër. Moom moo la jox càng bi, moom moo def bisaab yi, ginaar yi, nu mu demee, wax ñu. Ab ba nga ba mu la waxee loolu tamit, takk bi, lan moo tax yëgaloo ko say waajur? Lan moo tax yëgaloo ko sa famille? Lu xewoon?
Non, est-ce que tayef la tamit? Xam nga, ak nit loo lu mën a am, da ngay xalaat cause bi ba pare. Est-ce que tayef la tamit? Parce que bu dee intérêt bi nit ñi di wax, intérêt man dugaluma ci moom, ndax ba ñuy xamante booba xaw ma sax lu mu am ak lu mu ñàkk. De un, deuxième bi, liggéey moo ñu gën a lié. Première bi, li ñu njëkk a lié mooy def lu baax yóbbaale ko. Deuxième bi, liggéey lié ñu. Donc après lenn lu ci am du sama coobare, ndax nit ñi tamit dofuñu. Ak lu waay gàtt gàtt dégg-dégg, boo amee dégg-dégg dëgg, di nga xam ne man bokk, man personnellement, du ma ñëw fekk koo xam ne ni peut-être que mën na ma jur di ko proposer ay relations amoureuses ou du genre comme ça. Xam nga, am na maanaam wax bu yenu maanaa, ku ko dégg war ko xam quoi. Wax bu yenu maanaa, ku ko dégg xam ko, muy noonu. Mais man du ne man maa sàkku woon mariage bi.
Ok, yow sàkku woo mariage bi, mère bi moo ñëw proposer le mariage bi. Ok, mais ba mu la ko proposer, am nga ay kilifa. Lu mu dee dee war nga wax ne que maman bañuma, mais xaaral ma ko sama yaay wala sama papa wala sama sœur, parce que tamit nit dafay am kilifa. Lan moo tax yëgaloo ko sa famille, Ousseynou? Lu xew?
Pour dire vrai, grand Kali, billahi, mënuma la wax ni lii la ak lee, wallahi al azim. C'est-à-dire man sama bopp comprendre ma ba tey affaire comme si que comme ay film ci man, pour dire vrai quoi, pour wax dëgg rek. Non, Yàlla nag moo xam quoi, te du ma ne lii la wala lale. Donc te ak lu mën a am, mas na doon sama jabar, donc dama koy suturaal ci yenn yi, même tonte ne moom mooy taxaw di ma yàq wala di ma waxal loo xam ne nii defuma ko wala lu rafetul wala lu ñaaw, dama koy bàyyi ak Yàlla ak loolu, di ñaan Yàlla ate ñu ci loolu. Mais man duma taxaw di wax ci moom dara lu ñaaw. Sama waxu démb mooy sama waxu tey ba tey, te moom laay mas a waxee ba abadan. Duma mas a wax dara luy
D'accord, donc dinañ ci ñëwaat. D'accord, dinañ ci ñëwaat. Donc la famille, ngeen xam ko, Ousseynou la ñu dalal nii tey, parce que gis nañu soxnaam soosu ancienne Aïssatou Penda génnoon na fan yee si réseaux sociaux yi, rawatina dem ci Pape Cheikh Diallo wax. Ousseynou tamit xëy na dafa bëgg ñëwit moom it leeral une bonne fois ñëpp xam. Ba si fan yi am na yeneen détails yu si juddu, donc opportunité la tey mu leeral. Bu ko defee nag sénégalais xam. Léegi Ousseynou, yoog mère bi sëy ngeen comme ni nga ko waxee, Yàlla sunu borom a ko dogal. Jàpp nga ni tamit peut-être ay def-def amoon na ci biir. Mais Ousseynou, sëy bi bëri woon na coow de, parce que de temps en temps dama doon gis nga doon jóge kër mère bi di ñibbi seen kër. Man maa ngi ko doon yëg. Xëy na après da ngay jékki-jékki dem, jékki-jékki delluwaat kër mère bi, mel ni kuy def double jeu. Lan moo xewoon? Parce que parfois moom da nga doon dem seen kër ba nga ne doyal nga ci mère bi, mais da ngay toog 2 jours rek delluwaat kër mère bi. Qu'est-ce qui s'est passé, Ousseynou? Est-ce que Nobel réellement mu ngi doon am sa diggante ak mère bi?
Mooy li ma la wax léegi nii, man es bi dama mel ni affaire yi comme ay film ci man en fait, pour dire vrai, comme ay film ci man. Peut-être nag bon, ñu bëri mën nañu bañ a comprendre, mais ñu bëree bëree bëri dinañ comprendre. Du ma forcer ñëpp pour ñu gëm wala comprendre, mais ñi am dégg-dégg dëgg, am xel di xalaat, dinañu xam quoi, dinañu comprendre lu bëri. Man ci sama bopp, ça m'étonne kaa la ma def man jusqu'à présent. Billaahi, bëgguma sax du dugg ci yenn détails yi, parce que xam nga àdduna moom mooy loolu
Non, faaw nga dugg si détail nag. Kaa la la def, nan la la defee kaa? Da nga doon jékki-jékki jël sa mbuus dem seen kër 2 jours, benn Kaliphone yëg ko, daal di ne gars yi Ousseynou ngi kër yaayam de. Mère bi def la tout, andi oto bi jël la, nga delluwaat kër mère bi. Defoog nga ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Problème bi lan la? Amour amu fa woon, wala xëy na am na fa loo fa doon laaj, gisoo ko, nga dem? Qu'est-ce qui s'est passé?
Du loolu.
Xam nga loolu moom c'est des faits yoo xam ne ni entre man ak moom la quoi. Te du ne yoo xam ne ni bon mën naa ko génn, non, du ma ko wax quoi, jamais. Mais loo ci mën a dégg daal, entre man ak moom la woon daal, yoo xam ne ni xam nga rek, waaw, am na yoo xam ne bu mu ko bëgg génn, mais loolu daal muy noonu daal. Xam naa après damay bàyyi sama
Parfois da la doon def ay tooñ nga fay quoi, c'est ça.
Non, pas affaire de fay ou du genre, mais xam nga rek, maanaam bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Moom nag bon, mosuma toog mu wax ma lu ñaaw wala genre yooyu, mais am na yoo xam ne nii, xam nga, peut-être que tamit benn moment lu bëri changé na ci man wala lu bëri dañ na ci man, je ne sais pas. Mais xam nga rek, bëgguma leeral yenn leeral yi daal. Am na yoo xam ne nii bon neexul tamit ci xol ngay nekk ak nit.
Waaw Ousseynou nag, boo ñëwee ba si penc bi nag, boo ñëwee ba si penc mi, ah, boo ñëwee ba si penc bi, nit ñi bëgg nañu xam qu'est-ce qui s'est passé ba seen problème yi lu ko undu, parce que nit ñi bu ñu xamul, bu ñu bëggee dugg fii si kanam pour intervenir, duñ ci mën a wax, parce que ñun bëgg nañu xam base problème bi lan la. Ousseynou, est-ce que kër gi mu ngi doon neex yoog mère bi, une deux trois, da ngeen doon coow, da ngeen doon poñante, da ngeen doon dóorante, qu'est-ce qui s'est passé?
Grand Kali, li ma la wax rek ba tey, samay waxu démb mooy samay waxu tey ba léegi. Xam nga, wax dafa garaaw, wax dafa garaaw quoi, te nit matul. Mais y a des choses yoo xam ne ni c'est insupportable, du ma ko nangu. Xam nga, y a des choses nag du ma ko bëgg wax parce que jigéen la, yaay la, comme ni ma ko waxee woon tey, bëgguma ko def sama sœur wala sama yaay wala sa ëllëg ma am doom mu koy dund ou du genre comme ça. Jàmm kese laa ko yéene, te ma sañoon jàmm lay am ba abadan. Jàmm laa ko yéene, te bu ma sañoon jàmm lay am ba abadan. Am na yoo xam ne nag neexul ci xol, du ne lépp laay bëgg a génn ci kaw suturaal ko, ndax àdduna lépp sutura la. Moom ci boppam wax na ko ci live, xaw ma kiiwu émission Pape Cheikh, ne man nitu sutura laa, ci sutura laay deewee. Y a des choses du ma ko bëgg génn te du masa am incha Allah, ci kaw suturaal ko quoi, ndax jigéen la, te lu mën a am mas na doon sama soxna, donc day rafet bokk ci sama côté man, incha Allah.
Dégg nañu li nga wax, sa réaction mooy xëy na lu bari bëggoo ko wax. Ousseynou, yoog mère bi ngeen di dund, comme ni ma ko waxee, coow li bari na ci internet bi, tëb nañu lu bari nag, mais amul problème. Ñu jékki-jékki ngeen xëy di dem di coow, ngay ñibbi sa kër yaay, amul problème. Ñu jékki-jékki fan yële passé ñu dégg Ousseynou ak Aïssatou Penda divorcé nañ. Ousseynou, sëy bi lu ko tas, mën nañ ko xam?
Non, loolu moom franchement, billahi duma ko mës a wax incha Allahu rabbi, parce que jigéen la, peu importe, jigéen la ba tey. Man ruus naa tey taxaw di ko yàq, du ma fekkee sax fu ko nit di yàqee wala di ko waxal lu ñaaw. Moom boog bu fekkee mën na ko, na ko def, mais man du ma ko def, du ma ko mës a yàq, du ma ko mës a waxal dara, te àdduna lépp sutura la. Donc te lii indi cause bi yëpp entre man ak moom la. Donc mosul toog fenn prononcé loolu, mosul toog fenn wax ko, du man maa koy génne, jamais de la vie. Ci kaw suturaal ko, ndax jigéen la, yaay la, ak lu mën a am dama ciy sóoraale peut-être njabootam wala famille am wala genre, xam nga, bugguma ko yàq. Man du ma wax ci moom dara lu ñaaw quoi. Cause bi bokk bu ma sañoon, xam nga, da ngay tëb question boobu quoi, bilaay. Mais moom xam na, man xam naa, et puis loolu mooy essentiel quoi. Ñi war a xam aussi, ñu ko jege xam nañu, xam nga, sama ñi ma jege aussi xam nañu, xam nga, mais bëgguma toog.
Ah waaw, mais Ousseynou, bu dee lépp lu ñu wax rek nga ne sutura pati pata, kon est-ce que duñu yemale fii waxtaan bi? Parce que tamit bu dee dafa am ay non-dit, je sais pas, parce que sëy bu tasee, yow yaay góor, nga jékki-jékki nga fase sa jabar, xëy na mën nga jékki-jékki ne bu dee li mu def lii la, nga wax ñu bala dafa garaaw, kon xanaa li mu def waxuut kon.
Non, mën naa wax, mais benn instant dama lay wax yenn cause ci cause yi, yenn cause quelque de un, sama yaay. Deuxième bi, damay maanaam pour lu leer quoi, damay daan bëgg dem ci seeti sama yaay sax boog mu ciy opposé wu en fait, bëggul ma liggéeyi, Elle ne voulait pas que je sois indépendant financièrement, te ku la abal ay bët moo lay wax fi ngay xool. Man loolu du ma ko def, ndax ci liggéey la ma xamee. Benn bu góor laa, man lañ samay parents ci man lañ yaakaar. Deuxième bi, am na ay besoin. Bu li may wax ni bu amul na yéeg wax. Damay wax pour mu leer. Li may wax ni bu fekkee amul, moom na yéeg ne lii ma wax ni amul, te nag te teg preuve yu leer. Musuma toog ne ko lii laa bëgg wala lee laa bëgg. Non, non, musul xam sama bëgg-bëgg. Pour ñi xamul, de ci liggéey la ma xamee. Donc duma ko takk tey ñu mu war ma tere liggéey, war ma bëgg maanaam cadré ma, ma toog benn place. Moom moo may ku la abal bët moo lay wax fi ngay xool, te loolu du ma ko def, du ma ko def. Samay waajur ci man lañu yaakaar, te du ci moom laay ñëw naan ko jox ma lii, ma jox ko samay waajur. Non, non, je préfère man ma ñafeel ko sama bopp, ndax dama daan dund, dama daan ñafe avant ma koy xam. Donc yooyu bi yenn cause la ci li nga xam ne tax na man ma rocceeku. Bëggoon na ma toog benn place naan ma peut-être que Yàlla tuddagul ak sa liggéey ak sama kii ak kii ak nit li. Gis naa couple boo xam ne jëkkër ji liggéeyul ba tey, jabar jee koy defal lépp. Man duma yooyu, defuma loolu, duma ko def te gëwma loolu. Nit ki loo mën a am yaa koy mën a ñafeel sa bopp. Yàlla wàccul jox kenn dara, nit ki yaay ñafe pour am ko. Donc man gëwma yooyu quoi. Li muy wax noonu, man du ma nekk ak yow saawaay nga bëgg ma cadré casé ma, du ma def dara. Xam nga, toog benn place, yow yaay def yaay. Non, non, dundeew ma noonu. Damay liggéey, ñafeel sama bopp. Tey même bu ma amoon jabar, damay préférer li ma am moom mu am ko. Su may xëy di liggéey, mu xëy liggéey comme man. Man boog li ma jàpp quoi, nit boo ko bëggee da nga koy bàyyi moom mu ñafeel boppam, lu mu mën a amal boppam am ko. Mais man kenn du ma contrôler ci yooyu en fait, du ma ko def.
Waaw, mais Ousseynou, man wax jooju des na dugg sama bopp bi de, parce que kuy wër fu mu fanaan ak tëjal bunt bi, yaakaar naa ni loolu doon di coow. Yaay borom këramam, bëgg nga ko, bëgg na la. Boo ko ne damaa bëgg liggéey, pour man loolu du problème. Pour man loolu moom, wax dëgg fa Yàlla, du cause bu tas sëy bi quoi, sincèrement parler. Ousseynou, leeralal ñu lu xew.
Non, am na yoo xam ne
Madame Thioune, defal demande te boo yëgaatee bul jéem a wàccaat, s'il te plaît, bul yàq live bi.
Am na yoo xam ne, grand Kali, franchement parler, billahi bëgguma ko wax ci kaw suturaal ko, mais dama lay wax yenn cause ci lii tax ma divorcé ak moom. Muy de un, sama yaay, elle était seule. Deuxième bi, peut-être lu lépp lu mënoon am wala lu Yàlla nangu woon it dañ na. Troisième bi, elle ne voulait pas que je sois indépendant financièrement. Quatrième bi, maanaam mën naa ne respect bi quoi nekku fa à 100 %. Comprendre nga, du ne damay imposer dara, non, imposer wu ma ko dara, mais y a des choses qui sont insupportables. Xaw ma ndax xam comprendre nga fi may waxee wala déet. Elle ne voulait pas que je sois indépendant, te man tamit sa waay kenn du ma jël, xam nga.
Ah, elle voulait pas que tu sois indépendant. Yow yaay borom këramam, yow yaay jëkkëram, yaay kilifaam. Te chaque jour lu mu doon wax, mu ne Ousseynou mooy sama kilifa. Bu dee yaay kilifaam nag, wax dëgg fa Yàlla, pour man nga ne ko damaa bëgg dem liggéey, loolu du problème, parce que mu ngi doon wax ne sax fan yële mu ngi doon wax devant Saliou pour mu jox la benn oto. Problème boobu loo si xam, oto devant Saliou bi?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, bu amee otoom na jël quoi. Oto boobu noonu na ko jël wala mu jox ko keneen ku ko liggéeyal jox ko. Man naa demal sama bopp quoi, xam nga. Mais tey yaakaar naa nit ki loo deful un an dootoo ko def bañ la fasee ba pare. Ci sama xalaat quoi, xaw ma nag xalaatu keneen. Te instant bi bu amee lu may jox wala lu may jàppale, comme ni mu ko waxee noonu, elle veut m'aider, na jël edem quoi, edem na ko jël. Franchement, merci, kontaan si moom tamit ci loolu. Acte boobu ak wax boobu rafet na trop, mais merci. Te tey bu mu ko fa xaaroon bés bu mu ko bàyyee, ñu ne waaw Ousseynou lii la bëggoon, am na ko, bàyyi na ko, non.
D'accord, léegi ma am lu ma teg rek nga déglu, après nga xool loo siy tontu.
Ok, ma tëj sama micro.
Dama ko bëgg a àggali ba tey.
Da nga ko bëgg a àggali ba tey. Mbébét, sa mbébét ci moom mooy lan?
Jàppale mu am réussite.
Mais loolu dafay fekk ngeen di déggante waat, c'est vrai que tàqali ko ngeen ci jàmm.
Nañ ci diggante, parce que bu ma amee lu ma koy woo laaj.
Da nga ko koy laaj.
Meroon naa na, j'étais en colère parce que bëgguma woon Mu dugg ci.
divorce dafa metti.
Non, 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 c'était pas ça, c'est pas sama, nekkul sama premier divorce. Li ma metti mooy li mu dugg ci réseaux sociaux yi, mais du moom, c'est pas lui. Man nit ki bu ma la xamee, Pape Cheikh, yow loo def sa ginnaaw dinaa ne Pape Cheikh moo ko def de son propre gré. Mu xam ne ma nekk nitu réseaux sociaux, bugguma wax sama yëf ci nitu réseaux sociaux, parce que sëy sutura La.
Et puis vie privée la. Vie privée la.
Lu ñuy mënta def tam nañ ko def entre yow ak man, mais réseaux sociaux seen yoon nekkul sama
Est-ce qu'il a dit des choses yoo xamante ni daf la blessé?
Très déplacé quand même, yoo xamante ni yaakaaruma ne woon moom dina ko wax daal. Mais quand même dama ko comprendre benn côté, parce que liñ naan ku naan du man du man na fekk du yow. Parce que parfois nga def loo xam ne dañ la ciy pousse ba nga dugg ba ci da nga dugg ndox ba ci baat.
Tu veux dire que attitude bi Tey ko Du lu mu tey.
Non, non. Non. Nit ku am sutura la quand même.
Qu'est-ce que tu as envie de lui dire tey, supposons nga jàkkaarloo ak moom, peut-être qu'il est en train de regarder.
Su ma ko wooyee daf may wuyu, parce que am na wax yu ñu fi jot a wax, j'étais en colère, mais je regrette quand même. Parce que man su ma meree rek mer naa.
Ngay wax, ok.
Mer bi mooy réseaux sociaux yi mu dugg, parce que ñi muy waxal, seen vie privée ñoom ñun xamuñu ko.
Yaakaar naa ni Ousseynou, dégg nga maire bi nee na lum la meree mooy réseaux sociaux yi nga doon dugg, te dafa am wax yoo xam ne wax yi tegginiwul yoo ko doon wax, yooyu la la meree woon, mais après mu ngi noonu. Bi nga déggee lii, sa réaction lan la, Ousseynou?
Non, lii bi ma ko déggee dama reetaan, dama reetaan directement, ay ree daf ma jàpp.
Sa micro dafa tëju, bu dee mën nga ko ubbi, Ousseynou.
Si, ubbi naa ko, ubbi naa ko. Yéen a may dégg? Ah, ma ni lii bi ma ko déggee ay ree daf ma jàpp, man ay ree daf ma jàpp quoi, personnellement, ndax réseaux sociaux yi du man maa ci dugal mariage bi, du man. Moom moo woo photographe. D'après la ma dégg, moom moo photographe bi laaj na ko ndax mën na ko dugal, moom moo ko jox autorisation pour mu dugal ko. Ba ko dugalee ba pare, affaire bi ëpp ko ay loxo, mu ne sant ko ko. Donc loolu noonu moom la ak photographe bi, fekkeew ma fu mu ko waxee wala genre, mais d'après li ma dégg, xam nga, après loolu sawaay boo naree yàq sama der, man lu ne dégg naa ko, ndax moom lu ne man réseaux sociaux yi nii sawaay man awma jot bi, te nit mosul dox ba fekk ma ci lu ñàkk fayda wala ci yenn yi. Ku ko mës a fekkee, génnal nga wax ko ci live laa koy waxee. Looloo tax moom moo dugal affaire yi ci réseaux sociaux et à chaque fois moom moo ci doon wax, à chaque fois moom mooy toog ci live yi di wax. Jusqu'à présent moom mooy toog ci live yi di wax. Bu waxe bu ne dafa am lu déplacé lu mu ko wax, na génn wax man lan laa ko mës a wax loo xam ne ni déplacé na. Amul, amul.
D'accord, donc ñoo déggandoo boobu réaction Ousseynou. Donc ma tegalaat la beneen vidéo nga déglu bii waat lii la si wax, loo déglu si lii.
Parce que peut-être su ma amoon lu ma metti, moom laa koy waxal. Nit ku simple la, nit ku am yërmande, nit ku fonk nit. Xale yu ndaw yi sax fee comme man foofu dañ ci am ay points commun. Xale yu ndaw yi sax bu ñu génnee dañ koy topp. Même golf su ma gaaree nii, xale yëpp dañuy daw topp ma ba nii su ma ne woon cëpp nga gis xale yëpp daw ñëw. Te xale moomin la. Yàlla dafa nekk ci moom. Xale lu mu gis rek dëgg la. Liñ naan dëgg ci gémmiñu xale lay génnee. Mais c'est une très bonne personne, nit ku baax, nit ku am yërmande.
Mais damay Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk fii, sëy bu ne yëngu na fi. Te du ci benn yëngu-yëngu rek la tàqalikoo di am. Est-ce que jéemul leen bi ngeen tasee ak léegi déggantewaat ngeen wala jéem ngeen recoller morceau yi?
Déggantewaat nañu, parce que man am na lu bari man xaw ma ko ci sax sama kër. Sama kotu téléphone sax parfois du ma ko jàpp. Sama téléphone su ma waree transférer dama ko transférer diw. Am na yu bari moom moo ko xam, moom laa koy waxanteel. Xaw ma sax assurance bi fu mu koy denc. Xaw ma kañ la li ñuy def visite technique, xaw ma ci dara, man lépp moom la.
Lépp moom moo ko joxoon.
Donc am na lu bari tey moom laa koy waxal. Sama doom bi nekk fële tey di jàng sax am na lu bari xamu ko ci man. Moom moo ko xam. Bu may dem fenn moom lay àndal. Xam na samay nit. Dama koy présenter samay nit. Donc de ce fait que ñu bari dañoo am déception ak désolation.
Manque.
Ousseynou, yaakaar naa ni dégg nga tamit lii, tàgg na la fi de, nee na nit ku baax nga, nit ku dal nga. Loo xalaat si lii sortie bi?
Waaw, li mu wax nii lu mu gis ci man la, loolu la gis ci man.
Te noonu laa mel, te ñu bëree bëri ku naafeexul, ku wax dëgg rek te Yàlla tax, loolu ngay gis ci man. Je suis pas impoli, du ma tàgg sama bopp nag, mais nit ñi ma xam-xam nañ quoi. Peut-être nag ñi ma xamul ñooy toog di ma juger, du ma leen blâmer, ndax nit moo doon seetal sa bopp ci lépp, te kenn mënul bañ baatu gannaaw. Donc ñooñu dama leen di bàyyi ak Yàlla. Donc du ma toog di culpabiliser wu wala di aj sama bopp foo xam ne nii tamit mooy loolu quoi. Mais li muy wax nii peut-être lu am la, lu mu gis ci man la. Te lii nii war na yee ñu bëri. Moom wax na lii, donc su jaaree tey gannaaw di wax ci man lu ñaaw, ku ci nekk war na poser question boobu noonu: lan moo tax lii? Te yàgg na fi toog di ma tagg, ñëpp dinañ ñoo ngi koy gis ci internet bi, ñëpp a ngi koy gis. Yàgg na toog di ma tagg, di ma remercier, di wax ci man lu baax, parce que loolu la gis ci man. Léegi moom mu ngi ko daan def ci moment ba ñuy sëy, ñu divorcé. Pourquoi mu war a taxaw di ma yàq? Pourquoi mu war a taxaw di wax ci man lu ñaaw, lu ma deful, luñ naan déet quoi? Pour lan? Déjà ñaari wax yooyu rek war na mën a indi waat xalaat yu bëree bëri, xam nga. Te même bu dul dara, toog na fi sax ci live ba muy noonu daal, wax lu du n'importe quoi, te moo daan toog di ma tàgg ba nii nii moo ma tàggat. Donc foofu dama ko ciy remercier ci reconnaissance am, ci reconnaissance bi mu am envers loolu. Mais warul toog di ma yàkkaat fenn, parce que tamit àdduna ak lu mën a am, àndal ak sa ngor ak sa dignité, wet gore wetaliku gore. Man ak lu mën a am, lu ma mën a def, xolam bu fekkee may na ko ko, moom na ko def. Mais man du ma ko mës a yàq, jamais de la vie. Du ma mës a wax aussi luñ koy xeebee. Toog na ci live sax ñu ma fay saaga, mu toog assisté kuy saaga, mu noppi ba nga saaga ba pare, ku dugg ne ko nay rafet ak patati patata, mu dal ci sa kaw. Man damay nangu dëgg. Nit kuy dal sama kaw di ma, man ku may conseillé, di ma delloosi, di ma wax dëgg, damay kontaan man, parce que damay xam ne kii kat moo ma bëgg, xam nga. Mais nag nit matul, peut-être xelam moo tollu foofu.
D'accord, donc yaakaar naa ni mbokk yi, ba léegi yéen a ngi déglu sunu waxtaan ak Ousseynou. Ah, Ousseynou nag mooy ex chéri mère Aïssatou Penda, ah, muy la grande voyante bi ci TikTok bi. Donc xam ngeen ni coow li bëri woon na ci réseaux sociaux yi de boobu ba léegi, mais ba léegi nag coow li arrêté wul. Ousseynou, xam naa ni mu ngi bëgg a guddi, comme nangoo wax lu bëri, dañuy ñëw di tëb rek. Mais dafa am lu xew fan yële passé, ñu gis la yokku maire bi ci TikTok bi, coow li ne cour y a de cela 2 semaines. Lan moo xewoon? Qu'est-ce qui s'est passé ba ñu gis maire bi yegg ci live, yow nga yegg ci live, réeroo am lu xew?
Sànq dafa am lu ma fàttee répondre daal, dama koy répondre avant may ñëw ci loolu. Muy li mu ne xaw ma maa ngi koy manqué, xaw ma lan. Man j'ai tourné la page, man j'ai tourné la page, pare naa ci, maa ngi ci leneen, maa ngi dund di xool sama avenir man. Donc am naa lu bëri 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 bëri, lu bëri loo xam ne ni tardé naa ko wala perte naa ko. Donc damay xool man sama avenir, pare naa ci passé boobu noonu quoi. Donc bu fekkee manquement, peut-être ci moom, mais man personnellement j'ai tourné la page. Buñ jógee ci loolu, problème yi amoon noonu lenn la àndoon ak sama benn vidéo ak sama benn ex. Vidéo bi di yàgg na, ku xool qualité d'image sax xam ne lii nii yàgg na. Je ne sais pas nag ndax ci sama statut lañ ko capturé woon wala statut sama ex boobu, xam nga. Mais dañ jekki moom ni ko ñëpp gisee, man noonu laa ko gisee, jekki gis vidéo bi ci benn faux compte, xam nga. Man bi mu gisee directement dama envoyé faux compte boobu noonu demande ak message, tontuwuma ba pare ajouté wu ma de retour, xam nga. 2 jours après ma gis mu yegg ci, non, avant loolu sax daf ma woo, jëluma ko. Ci appel yi muy wax léegi, ba may jël appel am de ba ñuy soog a divorcé la woon. Te boobu la ma doon woo yëpp, daf may woo laaj ma ay numéro, ma jox ko numéro yi et après c'est tout. Bu commencé indi détail, ma raccroché sama téléphone. Maa ko moom, lu ma neex laa ciy dégg, lu ma bëggul wax du ma ko ci wax, ma raccroché. Après loolu laa jee gis ko ci benn live muy wax naan waaw, man maa ko flamme vidéo yi, te puis vidéo yi ci këram la amee, du genre comme ça. Ma ne ko taalal sa caméra, jox ko respect bi, ne ko taalal sa caméra nga wane sa kër. Peinture bi blanc la, man fi ma nekk peinture beige la. Nga wane salle bi ak salle bi ma nekk ndax benn la. Fi ma taxaw déjà sama gannaaw escalier moo fa nekk. Moom ba mu wanee këram en face ay fauteuil yu noir fa nekk. Donc image yi wax na lépp, tontu na lépp.
Loolu la quoi. Après bi ma wàccee nag, nekk na fa kii dafa réew da, mais réewandem, sama réewandem peut-être moom moo ko mën a gis ci bu ko waxee, mais kenn musul dégg fenn fu ma manqué nit de respect, fu ma saaga wala fu ma defee naka sudul noonu. Non, ku ko mës a fekkee, taxawal yéegal ci live bi nga wax ko. Encore une fois, xam nga muy noonu quoi. Loolu la ma laaj ko aussi fi mu ni xa wax ni fa laa ko flammé, na ko capturer wane ko. Mais ba tey yaakaar naa ne wanewul fi mu ko flammé, capture bi wanewu ko. Te en plus këram ak fa ma nekk wute na. Loolu la quoi, détail yooyu la woon. Et puis li mu bëggoon foofu, man maanaam li ma fa jàngat, bëgg ma jaxase ak sénégalais naan góor ñi baaxuñu ak li lay méttee, kii la gën a jege la koy teg di culpabiliser wu. Sawaay man defuma ko dara loo xam ne ni sawaay war naa mën a toog bëgg ma yàq di ma jaxase ak sénégalais du genre comme ça. Non, non, defuma ko. Na kuul kuulam quoi, bàyyi ma tout tranquille. Man dem na, dem na, donc ça va quoi. Na nekk ci jàmm, jàmm rek laa ko yéene, na am jàmm, bàyyi ma am jàmm, loolu la.
D'accord, donc yaakaar naa ni côté boobu leer na. Ah, déggoon nañu seen coow semaine bële, Ousseynou expliqué na. Ousseynou, ba coow loolu passé, danoo gis yaa 5 jours léegi yàggul, maire bi jékki-jékki ñëw seen kër ànd ak benn paax. Ba mu ñëwee, xëy na fekku la fa, fekk fa sa sœur, daal di jàkkaarloog sa yaay. Mais cette fois-ci maire bi dafa ñëw àq si la. Ba dégg naa maire bi mu ngi lay laaj ay nuisette am, ay greffage am ak xaalisam. Ousseynou, foo dugal nuisette maire bi ak greffage am ak xaalisam? Lu xew?
Xam nga grand Kali, Yàlla muy gis lépp, Yàlla xam na quoi, man xam naa, moom xam na. Te yaakaar naa ni nuisette, man bokk nuisette.
Ousseynou, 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 Yàlla xam na, yonent bi xam na, ñun xamuñu te danoo bëgg xam. Maire bi moo toog wax ak yow, yow nga toog fii di naan tourné nga ko au dos. Maire bi nee na boo ko tourné au dos, delloo ko ay nuisette am. Munoo tourné maire bi au dos ba pare jël ay nuisette am di ko denc tamit. Génneel nuisette yi.
Xam nga waa léegi moom nuisette yi ak nuisette yi, loolu da ngeen ko war a laaj moom. Te man kaay ma wax la benn affaire.
Maire bi, attends, léegi maire bi kañ la ñëwoon seen kër ah dafa waxu nuisette?
Non, loolu jouru match bi, jouru match bi la fi ñëw. Yaa ngi dégg, bi mu ñëwee ànd ak benn paa, man maay woon ci sama nekk, nekk ci sama bopp. Bi mu ñëwee ànd ak benn paa, mais man dama jekki dégg ku fëgg, xaw ma kan moo fëgg. Ma ni kooka la, mu reculer, ma ubbi gis ko muy moom. Après sama sœur bi dina la ko gën a leeral. Ma génn gis ko, ma ne ko ça va, mu ne ma ça va, mu nuyoon teg paa bi, parce que paa bi aussi dama ko jox cër, dama ko jox cër, père bu baax la. Entré leen, ñu toog, mu commencé ne moom tànku jàmm moo ko indi, tànku xaw ma jàmm la ko waxee, xaw ma genre rafetal daal pour rafetal diggante bi, du genre comme ça. Xam nga daa bëgg ñu waxtaan, teg lépp ci jàmm, affaire yooyu. Mais moment boobu saa waay loolu mënta ne, parce que yow koo taxaw, man bokku taxaw ci live, nit ñi di ma saaga ndey nga
teg lépp si jàmm comme lan? Pour ngeen delluwaat sëy bi wala ngeen juboo nekk si jàmm? Qu'est-ce qui se passe? Tojal yax bi.
Xaw ma ban genre, ban maanaam ban côté la ko waxee. Man xaw ma ndax nekk ci jàmm la ko waxee wala pour delluwaat ci sëy bi, mais peu importe ak lu ci mën a am du am. Ñaar yooyu yëpp benn mënu ci am, ndax dafa taxaw ci live devant tout le monde di saagalu sama yaay, man ñu may saaga ay ndey mu toog di assister, ku may saaga ndey mu toog di ko seetaan. Soo paree mu ñëw te gis nga wax bi mu wax sànq ci émission mag Pape Cheikh Diallo bi ne xam naa ay nitam du genre, ay nitam, bépp nitam bu ma xam woo na la ci suuf wax la ci man lu ñaaw. Ñu ci ëpp woowaat ma ne ma kii de nangam ak nangam la wax, kii est-ce que sax kii li muy wax nii, parce que xam nañ ma. Nit ki xam ko, xam jikkoom da koo gën.
Maanaam ay nitam moom, ay nitam wala say nit?
Am na ay nit yoo xam ne xam na leen, ma xam leen, mais ay nitam la peut-être parfois ñu ci ëpp.
Léegi day dem di yàq sa der foofu.
Waay, ñu ci bëri di ma woo di ma waxaat les mêmes choses, mais après luñ ma ci wax dama naan moo xelama toll foofu reetaan, mais ñoom xam nañ man maay kan. Bi mu fi ñëwee nag, li mu doon wax xaw ma ci jubboo beeg tànku jàmm yi pour ñu nekkaat lam tànku jàmm yi pour ñu jubboo di dégganteeg genre, mais loolu mënatul nekk, mënatul nekk, mënatul nekk, parce que sama yaay la saagalu devant tout le monde.
Donc man mënatuma am jàmm ak moom. Man même bu dul dara, du ma ko mere, du ma ko xas, du ma ko ñaanal wala di ko bëggal lu bon, mais nekkaat ak moom, c'est fini, c'est fini quoi. Nuisette yi muy wax noonu nag tamit, man tey bu ma demoon bay jël, dinaa jël leneen lu dul nuisette. Xaalis bi muy wax, maa ko mën a liggéeyal sama boobu. Xaw ma ak lanaat la man yooyu noonu. Te loolu bi waxu ko ci saasi bi muy wax, avant muy pare, sama sœur bi dina la ko leeral. Sama yaay dafa woo sama sœur bi, mu ne paa bi kooku na jug dem, parce que suñu kër la ñëw et c'est la troisième fois muy ñëw suñu kër. Bu ma sañoon na toog gàlleem quoi, bàyyi suñu kër bi muy ñëw, parce que tey bu fi jote woon ak sama sœur bi.
Ba ngeen divorcé ak léegi, ba ngeen divorcé ak léegi, ñëw na seen kër ñetti yoon.
Deux fois, bii mooy deux fois. Bu mu ko njëkkee quitté la fi ñëwoon, bii mooy deux fois, lépp boo calculé.
Xanaa daa toppi si tànk wala lan la?
Waaw, bon, peu importe ak lu mu mën a topp, man saa waay tànk yooyu du ko fi, du ko yóbbaale de, da koy fi bàyyi. Xam nga tànk yi muy topp noonu fii la koy bàyyi, du demaal ak moom.
Ousseynou, maire bi ku ko gis moom mbëggeelam jeexagul si yow. Ousseynou, doo jàppale maire bi rek, delluwaat si moom, jàppale ko rek te Yàlla tax.
Parce que tey du ma xool bonheuru keneen bàyyi sama yaay, jamais de la vie, jamais de la vie. Buñ jógee ci loolu, nuisette yi muy wax noonu tey, yaakaar naa ne bu ma doon jox nuisette gel day dem jënd, te moom nuisette am ban, mais ni ban jigéen, jigéen ñi nekk, ban jigéen lay jël nuisette sa moroomu jigéen di la ko jox nga koy sol? Wax bu yanu maanaa ku dégg xam nga.
Est-ce que jàppul ne nuisette yi daa am foo ko dugal moo tax xelam ba léegi demul ci keneen, di la topp rek, parce que fu mu toog moom mu ngi lay xalaat. Tenkaa delloo ay nuisette am, Ousseynou, jamono wóorul.
Man ak moom c'est fini. Ah, xam nga te nag li ma jàngat mooy jéem na ci côté bu ne, woo ma menacé, message menacé, def ay mbiram, tontu ma, réagiruma ba tey. Man bugguma sax tontu message am, parce que mu ko tontoo foofu mu am lu mu wax, Ousseynou ma wax lii wala moom wax leen, du ko dégg ci man. Après li muy wax ne moom laa jëloon ay numéro la ma doon laaj, ma jox ko numéro yi, après laa ci pare. Mosuma bëgg duggaat ci live keneen ku ma gis ci beneen live yéegal ne gis na ma ci live. Man du ma yëg ci yooyu, taluma ko. D'ailleurs TikTok man ba bu ma ci duggee balaa may duggaat TikTok Yàllaa xam. Aw ma jot boobu sax, maa ngi ci sam boobu di lijjanti sama avenir quoi. Mais bu dee dellu ak moom.
Mais dafa mel ni daan na la audio di la wax ay kàddu ba gis naa ni da nga ko bloqué sax WhatsApp. Lu xew? Yan kàddu la la doon wax si WhatsApp bi?
Dama ko bloqué, mais ay kàddu yu menace di indi ay fit nag, ay coow, man nekkuma ci yooyu, nekkuma ci ay détails. Bloqué wu ma ko woon au début ndax àdduna na lépp di rafet, mais tey boo mën demee ba nar a indil ay détails, dama lay bloqué sama téléphone. Lu ma neex laa ciy dégg, ku ma mën a indil jàmm ak fu ma amee jàpp fa laay loolu kooku laay waxal. Mais boo ma nar a indil ay détails ak ay wax yu sew, dama lay bloqué. Maa ko bloqué, dama ko bloqué partout, appel normal ak WhatsApp ak fépp, fépp laa ko bloqué. Mu nekk ci jàmm.
Détail Comme lan? Da la doon wax: "Ousseynou, est-ce que doo ñëwaat rek ñu seyaat sëy bi? Ousseynou, maa ngi lay bëgg ba léegi." Yan détail la la doon wax? Da la doon saaga, da la doon menacé, wala da la doon neexal pour sëy bi takkuwaat?
Man mënuma ko comprendre parce que je me dis benn instant xamul ban tànk lay feccee. Tantôt message yenn yi da ngay gis am na si yoo xam ne sax dégluwuma ko, ay message yu 5 minutes ak message yu 4 minutes, 3 minutes yoo xam ne dégluwuma ko. Tantôt yi ma ci jot a déglu man, yenn yi day ñëw fair play, nuyoo, an sa yaay mbaa
Parfois mu andi, parfois mu andi mbëggeel, parfois mu andi gangs.
Nit da ngay tàng mbaa nga sedd. Man xaw ma loolu. Tontuwuma benn message am, amul benn message am bu ma tontu. Am na yenn nag yu ci bëri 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 yu ci ëpp dégluwuma ko. Man li ma ci déglu ay quatre wala trois vocal laa déglu. Xam nga après loolu bi mu fi ñëwee commencé dem ñibbi dee wax ay nuisette ak genre kenn xamul, ma bloqué ko parce que nekkuma ci ay détails te du ma ko ci fekk tamit. Bu ko bëggee du ma ko ci fekk jamais.
Mais lan moo tax mu jékki-jékki laaju la kayitu kër, laaju la kayitu oto, di la laaj nuisette, nuisette?
Waaw, loolu question bi nag la moo tax Yàlla laaju ma kayitu kër, kayitu oto. Ba mu koy bàyyi directement, gis nga lépp lu ma jotoon dénk dama ko koy jox, vidéo waale ko pour comme ça mu am preuve. Du ma ko génn fenn nag, mais j'ai les vidéos ak ay audio, maa ngi ak moom. Donc loolu mënu ma ko laaj. Leneen loo xam ne nii kenn mënu ko teg bët lay laaj. Nuisette, man ku man lan laay doyee nuisette am? Lan laa koy doyee? Lan laay doyee nuisette yi? Dama koy sol wala kan laa koy jox mu sol ko? Xam nga bu affaire yi daf may def ay ree parfois, barke Yàlla. Mais yi muy def na ko bàyyi quoi, xam ne kilifa la, na def yëfu kilifa na nekk.
Est-ce que du mbëggeel moo bëri doole, comme ni ko woykat bi waxee woon? Mbëggeel a bëri doole mooy def loo nit ki lu mu bëggut a def. Xam nga mère bi bu ñëwee di la laaj ay nuisette, Est-ce que du la bëgg coqaasaat rek pour nga ne ko sa nuisette yee ngi nii, fekk yow jënd nga yeneen?
Non, loolu moom mënta ne loolu. Ah, peut-être mën naa am, peut-être moom mu bëgg, mais man moom c'est fini, j'ai tourné la page. Xam nga, benn moment am na sax ay message yu may waxee naa ma sa yére yi, sa lii, sa lii mu ngi fii, après noo koy récupérer, mais yooyu du ma ko tontu. Xam nga, bu dee mbëggeel moo nee ci moom tamit, moom nee na fii ci live, xale yi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko, samay moroom ak ñu ma mag ko amee, na dem sëy ak ñoom, na dem nekk ak ñoom, defar vie. Man sama avenir laay xool. Talatuma sax yooyu noonu, ay affaire de xaw ma sëy ak genre yooyu noonu, taluma yooyu. Instant sama avenir laay lijjanti quoi. Grand Kali, xam nga, na ma ñaanal rek, nekk sama yaay di toog di ma sànni ay kurus, man ma koy ñaanal muy gudd fan di am jaamu quoi. Mais merci rek.